Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabbaan, di wax ne Yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp te Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na dafa dégg ñu ne nit ki di ko defal ñaan bis bi mu faatoo gën, muy laaj loolu. Waaw, laaj bi dafa leerul lool ci man. Bu fekkee daa jublu wax nit bu faatoo ñu di ko ñaanal bis bi mu faatoo wala beneen bis. Jëmmi nit moom ba muy dund soxla na ñaan, waaye bu faatoo la ko gën a soxla. Soxla nañu di ko ñaanal ci waxtu yëpp, jamono yëpp ñu di ko ñaanal, sàkko di ko ñaanal Yàlla yërmande ak njëggal. Loolu moom waxtu wu ne ab jaam da koy soxla. Loolu tënkuwul ci bis, tënkuwul ci waxtu. Saa yu ko nit ki manee, su ko defee lu baax lay doon. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na mbooloo yi nga xam ne dañuy jàng kaamil tokki barab, am ci ñoo xam ne duñ jublu xibla, ndax ñooña buñ agsee ci bérébu sujjoot noonu nañu toogee la ñuy sujjoot rek wala dañuy wëlbatiku? Waaw, sujjoot di ak julli la, dañuy bëgg nga def ko ni ngay jullee, laab na fekk nga laab te da ngay jublu xibla. Fi ñu mayee rek ñàkk a jublu xibla mooy fi ñu mayee naafila te jubluwoo xibla, mooy nga ne ci oto wala nga ne ci aw fas di wax ci ba àll masalan. Moom fu li nga war jublu rek mën nga faa jublu. Bu dee naafila, bu dee jàng Alxuraan, booy sujjoot mën ngaa def noonu. Waaye fekkee da ngaa toog ci barab moom, booy sujjoot da ngay wëlbatiku jublu xibla. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na mbooloo mu jóge woon Dakar ñëw Touba, nekk ay musaafiroon, nee na dikk fekk jumaa ji julli tàkkusaan ba noppi, ndax ñoom danañ mën a julli julli mbooloo? Waaw, ci mazhabu Malik de dañuy sib jëpp jumaa joo xam ne dañoo am imaamum ratib, imaam ju fa sax di jiite. Bu jullee ba noppi dañuy sib keneen def julli julli mbooloo. Bu jullee gut it dañuy sib ñeneen ñëw fa di fa def julli mbooloo. Waaye loolu nag ñu ngi ci jublu ñi dëkk ci dëkk bi, ndax li taxoon ñu wut jàkk wut imaam bëgg nit ñi nekk benn la. Loolu te buñ nangoo ku ñëw ci def mbooloo day mujj mbooloo yi mën nañoo tasaaroo. Moo tax jàkk yi nga xam ne amul imaam ratib terewuñ ko fa. Naka noonu it ay gan ñoo xam ne ay gan lañ ñu fa joox ñoom, ñooñu it terewuñ ñu def ko. Waaye ñu dëkk ci dëkk bi daal xam ne ilimaan a ngi fi, julli jot julli si woo, ba jullimaan julli ba sëlmal ngay ñëw nag di julliwaat, loolu la ñuy tere. Bëgg a def julli mbooloo yow, loolu la ñuy tere. Waaye bu dee gan ñu fi jaar di jàll ñoom fi dikk fekk ñu julli ba noppi, ñooñu mën nañu julli julli mbooloo, ndax li tax ñu di ko tere loolu nekk mën naa bañ a nekk ci ñoom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa takkoon soxna soo xam ne du jullit, bañ am doom, nee na ginnaaw ba nag ñu tas, soxna sa dellu ca diine jëm bokkoon, yóbbaale xale ba doon ko di ko ci yar, far nag boroom kër bi faatu. Mu laaj ba xam ndax doom jooju dina ko donn wala déet. Waaw, ci mazhabu imam Malik day doom yi dañ leen di yéegal ci seen baay ci diine. Kon koo xam ne baayam ab jullit la, bu juddoo yi dañuy jàpp ne ab jullit la. Bu màggee nag ba baaleex, bu génnee ci lislaam dañ ko jàppee ku tubbi. Waaye fii ak gudd loolu foofu nag duñ jàpp loolu. Kon bu faatu baayam faatoo te baaleexagut day jàpp ne bokk na ci ñu war a doon. La jaadu it nag ci mbokki baay ba ñu jëli doom jooja yar ko ci lislaam, ndax ab jullit la, doomi jullit la, kon nañ ko war a yar ci lislaam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa dégg ñu wax ne yahud yi di banu Israil dañoo wax ci alquran ne balaa àdduna tukki danañ jeex ci kaw suuf si, muy laaj loolu. Waaw, ñëw na ci alquran de loo xam ne ni ko boroom xam-xam yi firee mooy sunu boroom moom du dañ di yabal ay nit ñoo xam ne dañuy toroxal ak di doyadal yahud yi ba yomal xiyaam. Wax nañu ne ci mujj jamono yi dañuy ànd ak masiixu dajjal, waaye bu yonent Yàlla Isa wàccee ànd ak jullit ñi ñoo leen di rey bañ jeex. Loolu wax nañ ci téere yi. Bu dee ci alxuraan nag, ay ji di wax wa ista'adana rabbuka la yab'athanna alayhim ila yawmi alqiyamati man yasumuhum suu al adab Inna rabbaka la sari'ul iqaab wa innahu la ghafurur rahim. Dañ ko firee ne Yàlla xamle woon na ne leer ne dana yabal ci yahuud yi ñu leen di toroxal ba yawmal qiyaam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na sunu mbokki police yi ak gendarme yi nga xam ne nee na dañuy ànd ak ay kilifa léeg-léeg ci jumaa yi ak ci xew-xew yi, te bu julli jotee ñoom duñ julli waaye dañuy garder kilifa ga ñu àndal te fekk ñu nekk ay jullit, muy laaj atteb loolu. Waaw, loolu di jaaduwut. Li jaadu woon mooy bu julli jotee ñëpp duñ julli ji. Bu fekkee ne day kilifa goo xam ne moom ak julli seem day laaj ñu di ko garder te mbooloo ñooy taxaw garder ko ngir mën a julli, su boobaa nag la genn kilifa waxoon, benn boroom xam-xam waxoon kilifa gu doon julli si ca jumaam ñu di ko garder, mu xamal ko ne sa genn julli gi jarut nag mbooloo bañ a julli. Kon moom mu bañ a julli si moo gën a woyof bu julli see mbooloo bañ a julli ngir moom. Donte nag nit ki mën naa ñëw ci waxtu woo xam ne bu fekkee ne lu dul mel ne ajjuma nga xam ne waxtu juróom la nga xam ne moom xëy na mën naa taxaw garde, waaye du tee bu ñu jullee ba sëlmal moom dana mën a am fu mu julli balaa waxtu wee jeex. Rawatina bu fekkee dana mën a am julli mbooloo it, su boobaa moom xëy na mu gën a woyof. Bu dee ajjuma ji nga xam ne kenn du ko julli kenn kenn, ku toog di garde lay raw. Bu fekkee ne mbooloo ñooy garde kenn moom, la gën a woyof foofu mooy kooku na bañ a julli si ngir genn julleem jarut mbooloo mu bari bañ a julli. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon jiite aw nit mu dem ba ci biir julli gi mu fàttaliku ne moom jàppul, nu ñuy def? Waaw, fa mu ko fàttalikoo rek na taxaw génn ci julli gi. Bu ko defee xëcc kenn ci ñi newoon ci ginnaawam, kooko ñëw taxaw fi mu taxawoon àggale julli gi. Bu fekkoon mu rukkoo jàpp ci bëti woom fàttaliku ko, bu mu siggi mbaa boog buy siggi bu mu wax sami Allahu liman hamidahu, na siggi ne cel xëcc kenn, xam ne kooko day ñëw, buy ñëw ànd ak rukkoo bi, bu ñëwee door a wax sami Allahu liman hamidahu, nit ñi ànd ak ñoom àggale julli gi. Bëgg nañu nag buy génn mu téye ci lu mel ne bakkanam ngir sutural boppam, mel ne kuy bori. Waaye saa bu fàttalikoo ne jàppul moom, benn jëf jum jëfaat ci julli ga tey ko rek julleem day yàqu, ñeneen ci ginnaaw ñëpp seen julli yàqu. Waaye bu fekkee fa mu ko fàttalikoo rek fa la ko yemale, fa la taxaw, dafa jenn jëf daal di génn ci julli ga xëcc kenn, kooko mën naa jiite nit ñi àggale leen. Wala boog bu xëccut kenn it dem ñoom ñu puus kenn kooko àggale. Bu loolu amut it bu kenn ku ne àggaleel sa bopp julli ga dana baax, bu dul julli ga àjjuma. Waaye bu dee julli aj moom faaw ñu wutal kenn koo xam ne mooy àggale julli gi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na luy atteb koo xam ne nit da ko ne terrain bi jaayal ma ko, boo ci amee 4 million baax na. Nee na moom mu def pexe ba jaayee ko 7 million, muy laaj li ci dolliku ndax da koy moom wala déet. Waaw, li jaadu ci moom de moom mu dem wax ko ne ko 7 million laa ko jaayee. Bu fekkoon nag da ko wax ne ko jaayee ko 4 million laa ci bëgg man, lu ci dolliku yaa ko moom, waa du dagan ci mazhabu Malik, ndax kooku da nga koy liggéeyloo te xamagul ñaata lay am. Loolu ci mazhabu Malik dañuy tere jaayal ma li ci nangam, lu ca dolliku yaa ko moom, ndax liggéeyloo nit la ak payoor goo xam ne xamuñ ñaata lay doon, te loolu dañ koy tere. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ràngoo kurus nee na wala wekkoo ku luy atteem. Waaw, bu dee aajo la de jàpp naa ne dara nekku ci, bu dee aajo la. Amma bu dee wanewu la ngir wane ne danga wér damay tudd Yàlla lu bari wala nangam, loolu moom xeetu njistal la te ab jullit du njistal. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj luy xàjjale yéene ak joox. Yéene ak joox de bokkuñu. Yéene moom mooy li nit ki def yéene ko jublu ko ci jaamu Yàlla gi. Joox nag mooy lu ñuy def ci waxtoom. Masalan bu tisbaar jotee nga di ko julli ci waxtoom, da nga yéene jooxe julli gi. Waaye bu jant bi sowoon te julli woo tisbaar, foofu doo yéene joox, ndax joox weesu na, da nga yéene fay julli gi. Kon joox mooy julli ci waxtu. Julli ci waxtu dañ koy yéene. Bu dee fay la da nga yéene ne lii damay fay julli gi ma waroon a julli ba waxtoom jeex. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na Ku doon julli ak julli jàng Faatiha ba noppi saar wa ci topp mu tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim, ndax loolu ak yokk la? Waaye du wàññi dara nag. Ñi wax ne wax bismillahi rahmaani rahim ci mësa bi dañ koo sibit, xeeti zikkar yooyu buñ ko sibee it boo ko defoon dara waru la, sujjóot waru ca te du yàq julli itam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na soxnaam dafa demoon seen kër, nee na jotewuñ dara, waaye ginnaaw ba mu yónnee daal ne ko na ko may baatam. Nee na ginnaaw baayam yónnee ko 2000 ne ko cen nga ma joxoon na ngoog, boo fi ñëwut fii ak ay bis sëy bi tas na. Nee ñu toog ay bis mu ne ko daal tekki na jaaro ya, sëy ba tas na. Muy laaj ba xam ndax sëy boobu tas na wala déet. Waaw, bu fekkee noonu mu ko waxee la demee de, sëy du tas ci loolu. Bàyyi de mën naa maye doom waaye mënu koo tas nag. Ab sëy moom borom kër moo koy tas wala yoon, borom kër moo koy tas wala yoon. Bu wéree ne moom mosu koo fase, su boobaa baayam wax ko ne wàcc naa ko, xanaa li mu wax mu jox ko ak kenn ne ko loolu dama koy summi konte, mu nangu koo téye, nangu jàpp ne summi konte la. Su boobaa it sëy bi day tas ndax loolu moo ko nangu, waaye loolu day fekk góor gi nangu ko. Su laajoon ne ko danga may delloo sama alal nangam, wax ab lim ci alal, soxna sa wala ki bokkam delloo ko loola mu téye ko, su boobaa sëy ba tas na. Bu ci loolu amul nag soxna si jàmbur la, kuñ ko mën a may soxna si jàmbur lañ ko may. Suñ bëggee mu tas borom ko bi da ko wàcc wala ñu dem ci yoon, bu yoon xoolee ba gis ne tas gee gën mu sant lañ ñu tas ko, buñ gàntoo yoon sañ na ko tas. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku faatu bàyyiwul doom, bàyyiwul baay, bàyyiwul yaay, nee na bàyyiwul dara, ku koy doon? Dañuy xool ci mbokkam ndax am nañu mbokkal baay wala ñu mbokkal maam wala ñu mbokkal maamaat. Maanaam koo xam ne ci wàllu geñe ñoo bokk, lu mu sori sori ka fa gën a jege ci ñooñu moo koy doon. Bu fekkee amul benn ku soqi ko ci moom, muy doom wala sët, amutoon soxna bu dee góor, bu dee jigéen amul borom kër, kon dañuy xool moom ñam bokkaloon baay wala ñam bokkaloon maam wala ñam bokkaloon maamaat, ku ci gën a jege doon na ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne fa mu nekk jàkk nekk fa, ndax dana mën a sukkandiku ci calendrier yi ñu joxe ci groupe yi di wax ni waxtu sàngam bu jotee waxtu yi jot na? Waaw, mënees na ci sukkandiku de, waaye nag bàyyi xel barab ba, ndax ci misaal bu dee Touba danañ wax ne waxtu sàngam la fa tisbaar du jot, waaye dañ leeral it boo ko féetee penk wala sow wala ndeyjoor wala càmmoñ, bu matee nangami kilomètre war ngaa yokk wala war ngaa wàññi. Loolu dañ mat a bàyyi xel. Am na foo xam ne dañuy yokk door a julli, am foo xam ne dañuy wàññi. Loolu lépp ku bàyyi xel nag bu baax bu ci sukkandikoo def na lu baax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne julliwut fajar, julliwut suba ba tisbaar jot, nu muy def? Nu muy def mooy saa yu ko fàttalikoo na julli suba. Fajar ji moom ba tisbaar xasee jot faat na, waaye suba gi du faat moom. Julli gune it nag bu koy fay nam ko waroon a jullee noonu la koy jullee. Julli suba julli béral la, kon day jàng faatiha ak saar ca kaw, la mu waroon def ci julli suba rek lépp la ci def. Bu sëlmalee nag mu julli tisbaar. Bu ko fàtte woon ba julli tisbaar ba sëlmal sax nag day fay suba ba nag baamuwaat tisbaar bu waxtu wa jeexul, fe jant bi sow day baamuwaat tisbaar. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne ci jumaa day noddu noddu gu mujj, nga xam ne bu noddee ba noppi rek imaam tàmbali xutba, waaye nee na moom day yeexee ñëw, bu noddee ba noppi day dawal day julli ñaar rakka. Waaw, loolu de ci mazhabu imam Malik dañ koy tare moom bu imaam xasee ñëw ba toog ci minbar bi naafila daganatul. Kon moom bu fekkee ne waxtu woowu ñëw bu noddee ba noppi daa war a toog, loolu mooy mazhabu imam Malik. Wallahu taala alam.